Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey ñu ngi fii si Yarax, ñu seet champion Weuz Diambar, gannaaw ba mu bëree combat ak Ndigal, mu nekk journée Albourakh Events. Ñi koy félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Ndigal, di ko wax rek ah lamb nii la da daan daan ay doomu jàmbur, tey ki ko daan tamit mën na koo daan parce que lamb la. Weuz Diambar, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi. Gis nañ tamit ci côté préparation, ci côté poids bi, ñi naan dafa yokk, ñi naan li mu yoroon sax da koo wàññi. Loolu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ndigal la wala dafa jàpp ne poids lourd bi muy bëreel moom moo tax. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Weuz, maa ngi
Fatma Dia, sama tante, maa ngi lay ziar.
Sa papa maa ngi koy ziar, sama séeri.
Yaay woy sama tante ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Amin. Di la nuyu, di nuyu bépp internet Kewel TV, di leen ziar bu baax a baax a baax, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi bëgge Weuz Diambar à travers les images, wala mosoo ko gis, wala ngay dégg turam rek di ko bëgge. Weuz Diambar dañ lay bëgge bu baax.
Weuz, ngay bëre koo xamante ni macha Allah Ndigal, ñu gis ni trois combats yi mu def yëpp macha Allah, par rapport ak seen combat yéen ñaar, sa combat ak Ndigal, yaa choisir adversaire bi wala làmbo leen boole?
Non, làmb ñu boole. Sama maam, làmb heure boo ci jugee rek, sa porte daa am fu muy tijjee ko, muy doon loo xamante ni yow doo ko mën a bañ, moom du la mën a bañ. Moo tax promoteur su ñëwee cité la kooku rek, pour day yomb pour mu taxaw. Moo tax Aziz Ndiaye daf maa woo rek ñu ma loo wax ci Ndigal, ndax bëgg nga sa combat ak Ndigal? Man ko wax demal wax ak moom, su paree rek pare na. Waaw, waxaale bi moom yàggul liiwul. Waaw, kon fekkoon na ñun ñaar ñëpp ñu bëggante quoi.
Nga jël Ndigal, ñu gis ni yokk cere dooli ñeex, parce que dafa am lu ma waxoon, mooy ba nga daanoo sama juumu santañing, nga ni ma Fatma Dia su ma ñëwaatee da nga xam ne mbër bi ñëw na. Tey ñu gis ci ba nga waxee loolu, après da nga defaat benn retour bi ñëpp apprécier. Lan la? Dafa am lu la manqué woon wala Weuz da nga jàpp ne yow mbër nga te waroo wane goo woon sa bopp?
Waaw, dafa am lu nekkoon ci man doon nelaw te yeewoonu ma ko. Moo tax bi ma demee ma nekkoon ci làmb nag, tegle woon sept combats, sept victoire, affaire yi xamoon ma defet, affaire yi neexoon trop. May fooyee làmb, joxoonu ma ko cëram. Mais bi ma demee ba xam ne làmb dafa am lu mu baaxoo, làmb da nga koy jox li moom, mu delloo la li mu jox la li nga ci bëgg. Ba ma ko xamee ba léegi sonnatuma quoi. Waaw, comme làmb daf maa yàqal lu bari, tere maa def lu bari, kon naa ko jox cër bi nga xamante nii moom moo ko moom. Moo tax it delloo naa ko mu wan ma ci ay résultats, waaw.
Ngay bëreek Ndigal, wàcce ci lutte simple bi di compétir. Tey nga doon compétir, di préparer combat ku ci mel ni ak Ndigal, yomboon na nga li nga doon wàcc ci lutte simple?
Waaw, loolu daanaka moo gën a yombal suñu préparation combat ak Ndigal, muy compétition yi moo yombal combat bi quoi, moo yombal préparation bi. Ndax sooy nekk di compétir chaque week-end, nga génn dem bëri ji ci àll bi ba di bëri ay tournoi ngay jël, xam nga sa xel day gën a dal. Combat su si ñëwee rek da nga ko ci laaxaale rek boolewaale ko. Moo tax préparation bi métti woonul quoi, ndax fekkoon nañu ñu nekk ci. Xam nga su la fekkee nga nekk ci presque benn un an, 2 ans nga nekk ci mbapat di compétir, combat su ñëwee rek da nga ko ciy jël rek, parce que kuy bëri ji dem di mbapat di fekk ay 60 et quelques lutteurs di bëri ak ñoom, di bëri di bëri ba Yàlla dogal ci nga jël ko, wala des fois ngay ñàkkee par final. Kon.
Kon suñ jëlee benn mbër nit nga war koo wàcc 3 mois, 4 mois ci benn adversaire, kooku ngay waajal. Loolu cadeau la pour man, fête la quoi. Jour bi pour jour fête la si man quoi. Waaw, combat arène fête lay doon ci man.
Dama la jël si nga ni ma ki may bëreel dama koo xam bu baax a baax, mais xam bi nan la woon, ci naka la woon?
Waaw, xamul làmb rek, muy da daan toj, may toog bëreeguma, ma doon xale bu ndaw di ko seetaan, duggaguma ci arène. Moo tax ma ne dama ko xam, parce que bi muy bëre di yóbbu gars yi top 5, dama di taxaw ci géew bi di jooy, di daan gars yi taxaw di jooy. Man loolu moo ma neexoon ci moom quoi. Mu ràññee ko woon dorop, doon champion boo xamante ni def na loo xam ne ci làmb bi, wax dëgg Yàlla def ma ko. Su ko neexoon tamit du bëre ak man, xam nga. Di ko encouragé bu baax a baax a baax, borom baax la, wallahi azim, borom xol bu rafet la. Parce que nit sooy wax nit ñi di reetaan rek, yow nitu àjjana nga. Tiyaaba yooyu noonu kase doo xam yow lim lay jariñ sax mënu koo xam, xam nga. Parce que kenn ku si nekk mu ngi yàqamti, man dama yàqamti interview am. Heure bu ma duggee YouTube gis interview YouTube kii Ndigal rek, man dama koy seetaan, parce que sama anti stress la, dama koy seetaan di reetaan, di reetaan, xam nga. Moo tax bi ma amee combat man naan eh am naa ku neex. Moo tax loolu noonu su ma ko toppoon signature yi, soo gisoon may réserver sama bopp, su ma ko toppoon ci loolu rek dina ma déconcentré wu quoi. Te dama bëggoon concentration au max, moo tax bëggoonu ma di ko bàyyi mu may lii, mu may tooñ yooyu noonu, di ko topp ci wax ji quoi. Waaw, loolu la woon rek.
État physique bi ñu gis ni yo macha Allah, Weuz da nga yokk poids bi, ñun am ñu ne ma sax da nga wàññi poids.
Waaw, dama wàññi poids bi moom, wax dëgg Yàlla, combat bi dama cee wàññi, contact rek laa ci liggéey quoi. Yéeg din laa ci def, contact kese. Musculation bi, combat bi def na 4 mois, 1 mois yi rek laa def musculation, yi si des yëpp contact, yéeg din rek laa ci def. Waaw, parce que ñun dañuy compétir te woon su fekkoon combat bi kese sax dinañ wàññi contact bi tuuti, xam nga, ñëw indi volume ak wala, mais dañoo bëgg après suñu paree suñu compétition saison bi comme day tijji, xam da ngay mën a pare rek pour newaat sa liggéey ci lutte simple bi quoi. Parce que nee naa ko li yoonu du pour moom moo doon tax may entraînement, man saison laay entraîné, muy ay milliers de lutteurs laa fas yéene jàppalante ci saison bi. Boo ko nekkuma mbër boo xamante ni saison lëmm benn mbër nga ci préparé, entraîné ko, dem bëreeg moom, combat bi jeex nga dem mu dem. Mais saison laa préparé, te ñi may préparé, man jàpp naa ne Ndigal moo ci gën a tuuti, moo ci gën a sedd. Parce que lutte simple sooy xool ndaanaanu bërikat yëpp fa lan ne, te ay poids lourd la, ponkal bu ne di nga dem dajeeg poids lourd, super lourd, xam nga, ñoom ñëpp ñoo ngi fa. Kon nag sooy préparé loolu noonu, ñu jox la benn combat, loolu cadeau la quoi, cadeau la pour man. Parce que man damay préparé plus de 150, pas plus de 170 kilos, plus de 150 kilos, plus de 130 kilos, ñëpp, ku njool, ku gàtt, ku ndaw, ku mag, kuy bëree tànk, kuy bëree loxo, kuy bëree ngemb, ñooñu laay préparé quoi. Moo tax affaire bi metti woon trop ci man, ndax man saison laa nekk di préparé, pare guñu sax ci préparation yi, waaw.
Ñu gis ne Weuz ko li nga wax rek da ngay wàññi poids, mais ba tey gis nañ différence de poids bi yow ak ki nga xamante ni tamit ak Ndigal. Ñu gis ni tamit Ndigal tamit dafa wàññi poids de trop, mais ci biir làmb ji te buñ ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi, te buñ ñëwaatee ci combat bi, yaa féete gauche, ki féete droite, tey dan ngay commenter bëre bi?
Waaw, combat bi nit ñi ñooy gis ni, mais Ndigal dafa entraîné ci combat bi, indi na état de forme yoo xamante ni par rapport ak combat yi weesu quoi. Indi na état de forme, fonkoon na combat bi trop te indi na entraînement, xam nga. Te loolu aussi lu ma neex la ci moom, parce que man damay bëgg su may bëreeg nit mu indi état de forme boo xamante ni day ak indi lépp, xam nga. Su boobaa soo ko daanee nga xam ne yow daan nga koo xamante ni ku bëggoon làmb ji la, te daan nga sa naataango quoi, waaw.
Ba bu ñëwee ci combat bi, Weuz, gis nañ ne benn instant tànk bi crampe la woon wala tànk bi dafa métti, da doon métti, wala da nga bëre ak blessure, tànk bi lan la woon?
Waaw, tànk yi avant combat bi sax la commencé yëngu quoi, ci étirement beeg yooyu noonu. Te lu ñu indaale woon la, xam nga, ñu ñëw ba avant arbitre bi soufflé, affaire yi commencé yëngu. Moo tax bi combat bi ni ma ko bëree sax, moo tax ma tey xaw a duré, parce que bëggoon ma di yëkkati sama di def ay déplacement di lii, affaire bi di ñëw. Mais bi ma demee nii xaw a lii nii, affaire bi jam moom gis na moom diggal sax gis na ni sama tànk yi liyatul taxaw, mënatul taxaw quoi. Moo tax ma signalé arbitre dem pour affaire yi liiwaat.
Ma soulagé wu tuuti, xam dinaa mën a teniraat benn une minute, 2 minutes, dem jeexale combat bi. Bi ma demee ci ardo bi tamit, ardo bi ñoom danoo taxaw ne ma wë lii combat bi mënoo koo yeggali. Man leen non, may leen ma rek ma dem bëri ji, ma dem su marsul soo leen suñu arrêté waatee combat bi ngeen tas combat bi. Mais ñoom dañoo jëloon décision pour arrêter combat bi quoi, waaw.
Après ñu gis ne ci jàppante ngeen jàppante ak moom, ba ngeen jàppante ak yow ak moom ak Ndigal, am na doole.
Waaw, liggéey na, liggéey na quoi, par rapport ni ma ko yaakaaree woon, par rapport ndëxëta bi ma xamante laaj, ndëxëta bi ma jàppoon ni moom laay dajal quoi, comprendre nga. Moo tax bi ma jàppante moom, xam naa ne am na doole te dafa naqaree bëreel, comprendre nga. Taay bi mu yor, taay mbër yoo xamante ni dañuy naqaree bëreel la quoi, comprendre nga. Dafa daaju te néewul doole, xam na ni muy défendre. Moo tax bi ma jàppanteeg moom rek, waaw, après ma jéem a ma liggéey ak sama xel quoi.
Ok, léegi ba ngeen jàppante yéen ñaar, action bi.
Waaw, damaa jàppante ak moom parce que moom jàpp na ni ins bi nii Weuz blessure bi yëngu na, mu profité ñëw, ñu dem jàppante. Bi ñu jàppantee, ma daw ko, ma daw fiile ko, daw wër ko ndomba, mu rëcc ci wër ndomba bi, ma dem jàppaat ndax bëgguma foofu di forcer action di surux, parce que da doon xaar mu juum rek mu exploité ko. Loolu rek la indi woon, Weuz juum mu exploité ko. Te combat bii nii ñëwoonuma pour juum, parce que du woon sama combat, du woon sama làmb, làmb ji moo mënuma ko, làmb supporter la woon, te làmbu waa Yaraax la woon. Te ñoom suñu taxawee, ñoom ñoo naan la nit su moomee bésam da nga naan ko, ñoom ñoo naan la nii ngay bëree tey. Te ñoom ñëpp dañu ma da ngay teey, jël loolu ñu la benn initiative, bañuñu si ba match nul, défaite rek lan la ci tere. Xam nga, bul forcer clé, bul bëre lu leerul. Moo tax ba ma jàppee ba mu dëgër, ma xam ne jàpp naa mu dëgër, ma tijji bëre bi, mu ndengeñ ma. Soo xoolee, ibbi naa sama flanc gauche bi pour mu jaar fa, ndax day bëre loolu, day bëre ay bët ak yooyu noonu. Ma ibbi foofu noonu pour su fa jàllee mu dóor ko tànk, ñemewul dem. Ma ibbi droite bi, jàllul, mu jël sama loxo bi tegaat ko ci loos bi, deful benn action. Ma ne kon nan xaaral ma ñëw def action mu jóge fi. Si laa ko balee, ëñ ko, imposé ko doole, mu siggi, mu dugal sama bopp, daw ak moom, daw da flexionné, daw ak moom, jargandoo ak moom, kottu ko, tuur ko, tuuree ko gauche. Waaw, làmb ji jeex.
Làmb ji jeex, nga daan ki nga xamante ne moom mooy Ndigal. Ba tey say adversaire dañoo bokkoon ci le 12 bi nga bëreel, wala ba tey Ndigal am na ki nga xamante ne moom mooy Weuz, am na yeneen adversaire am yoo xamante ni bokkut ak moom ci le 12? Le 12 bi ba tey amoo ci ay adversaire?
Waaw, amateurs yi doon nañ wax naan ay club bi ay demi final, final laag yooyu noonu. Waaw, xam nga, ñii ñoo ngi wax, ñii ñoo ngi wax yaag Mbay Guy gi combat la, ñii ñoo ngi wax yaag Marley combat la, mais Weuz Diambar daal sama cible ci Franc la nekk.
Mais lan moo tax nga choisir Franc? Franc da ngeen am foo leen mës a tase ci lutte simple wala lan la, lu xew yaag Franc?
Ñëw ñu fenn, xam nga, damaa xam ne maa ngi moom suñu bëree day neex, comprendre nga, ndax amul lenn lu ma ëppalee, dàqu ma bëre, dàqu ma xeex, ëpp ma doole, toll naa ni ñoom ni ñu toll, doole ji ñu yor man yor naa ko. Waaw, roi bi fa la nekk. Waaw, roi bi moom moo ngi Parcelle. Waaw, mais jotaguñu si roi bi, nan bëreeg lii rek, booy roi bi rek. Waaw.
Franc amul yeneen adversaire yu nekk sa kanam?
Waa Parcelle de, plan A ak plan B laa fa am. Goro Sock, ñaar yooyu laa fa am de.
Gora Sock men di ko souhaiter heureux ménage, daa tax.
Ah, macha Allah, ah, war na ma wàll de. Waaw, di ko ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot yu barkeel, Yàlla jubóole leen ci barki Nabil Moustapha.
Mais Gora Sock léegi neen dafa am barrage Talfa.
Non, déggoo ma, man fii nii Parcelle, plan A ak plan B laa fa am. Kese, jeex na, loolu laa fa am.
Même bu dul Gora Sock ak Franc, amoo feneen adversaire?
Feneen foo yaakaar ne laa am adversaire? Ah, man de loolu laa ñoo nekk sama bopp nag ins bi, waaw.
Mais démb noo gisee làmb ja? Neexoon na la. Balla Gaye ba mu dugg ci biir stade, lan nga ko gisee, sa idole?
Waaw, gis naa làmb ji neexoon na trop. Xam nga Balla moom dafa saf làmb, te làmb la. Heure bu dugg see làmb, ñu xam ni ndaanaan dugg si na. Moo tax dem bi ma ko gisee daf ma moom xaw ma mbëru géej waaye la indi woon pour dope leen, mais man la dope.
Balla Gaye yow la dope?
Ma waaw, man la dope, ndax nit soo amee cofeel ci moom, comprendre nga, nga am cofeel ci moom, xam nga, mu doon sa royukaay, nga gis ko si nga doon rêvé di bés yooyu noonu nga ciy bëree, muy bëree ngay bëree, wala mu ñëw ci bés yooyu noonu. Bi ma gersoo gis ko, dama lii.
Kon Balla Gaye daa motivé vers la victoire.
Waaw, ah moom maam bi mu dugg see bokk, mais Initiative bi mu jëloon mooy motiver mbëru Géejawaay. Mais man bi ma ko gisee, xëy na loolu noonu daf maa lii quoi, daf maa jox courage. Xam ni ma xam ne gaynde laa, sama moroomu gaynde dugg si na. Te bi mu dugg see làmb ji, xam na ne gaynde dugg si na. Ndaanaan ku lu fadirin la, def na làmb ci lu nekk. Xam nga, ñooñu dañ leen war di honorer. Xam nga, ci ñoom Balla Gaye 2, ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, maanaam danoo jël làmb def ko foo xamante ni ba kenn ku si nekk soo sañoon jur ku mel ni Balla Gaye, jur ku mel ni Modou Lo, jur ku mel ni Eumeu Sène, jur ku mel ni Lac de Guiers wala Tapha Tine. Comprendre nga? Xam nga, ñun ñoo di benn noblesse ci làmb loo xamante ni kenn ku si nekk su ñoom ñun ñii ñun sunu génération ay supporteru Balla Gaye, Modou Lo lañu. Ñun ñoo nekk nii di bëri, ñun ñëpp ay seeni supporter Balla Gaye, Modou Lo bi ñu bëri, ñun ay fans club lañ géré woon. Comprendre nga? Mooy jamonoy 2012 beeg yooyu noonu, boobu xalaatu ñu nekk di bëri sax, boobu ñoo ngi gérer seen daan ay lu ñu yoroon jënd ko seeni photo wala seeni lii, di leen bëggee, di kontaan si ñoom. Kon suñ demee nag ba ñëw di bëre ba ñoom, xam nga, ñu yóbbu, ñu jël level bi yóbbu ko foo xamante ni ñun dañuy rêver pour yegg foofu. Ñoom na leen di ñaanal rek, wallahi azim, na leen ñoom kan si non déggante wuñu, mais na leen di ñaanal bu baax a baax. BG2 waaw, ak ñoom ñëpp, génération boobu yëpp.
Noo gisee règlement CNG, benn butéel bi?
Wu compliqué na trop, compliqué na trop trop. Ñun kay affaire dafa mel ni nekkatul làmb quoi. Doo sooy dugg, suñ la wooyee sooy dugg si, yaramu neen nga war a dugg si. Benn biteel ngay dugal, benn nit ngay àndal, soo duggee waroo génnaat. Chat CNG compliqué na. Non, dafa metti, dafa metti trop. Mais nag comme ñoom loolu lan règlement moom règlement la rek. Kon ñoom loolu lan fa teg. Soo bëggee lu la noppal, bëgg lu leen noppal, suñ la waxee defal lii nga def ko rek. Man moo tax bi nee ma sa dàll yi da nga koy simmi fii, bi ma duggee foofu sama jar dama koo simmi teg na le. Ñu ne ma sa yére bi du dugg ci géew bi, ma simmi yére bi teg na le. Benn biteel lay dugg, man leen garaawul, ma taxaw sootee koo yëpp, benn biteel fekk si ma ci biir. Parce que soo ko deful ñu rëq sa ndigg. La nga yaakaaroon as tuut ci reliquat ba pour dund ci, ñu ne ko coppet dagg def seen poos, te coow du jub, bal du tàq, fit dara du xew, du mujj fenn, da ngay perte rek. Kon nag lan bëgg baax ñu taxaw ci rek. Waaw, VAR moom lu ma man lu ma yàgg réclamer la ci làmb quoi, VAR ci làmb, parce que làmb dafa metti. Nit day préparer combat am ay weer yu weer weer weer, nga ñëw ay détails yu ndaw di ko yàq, nga ñëw ay détails yu ndaw di ko yàq. Comprendre que kon VAR bi bi mu ñëwee nii baax na ci quoi, initiative bu rafet bu rafet bu rafet bu rafet la. Waaw, ñu ngi ci kontaan bu baax, di wax nag ñu gën koo professionnaliser pour nga xamante ni même mbër yu ndaw yi dañ siy gis seen bopp, mbër yu mag yi gis seen, bala ñuy jël benn initiative ñu dem xooli VAR mu jeex waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dawloon ki nga xamante ne moom mooy Weuz Diambar, l'enfant chéri de Yaraax, mu nekk koo xamante ne espoir la, te na ko làmb bàyyi, na ko làmb bàyyi, xuma na man dama déggu olof, na ko làmb lan, waaw, na ko làmb bàyyi xel. Weuz Diambar bu nekk koo xamante ni macha Allah, gis nañ te dafa progressé, ndax ci lutte simple bi mu nekkoon, wax dëgg Yàlla, macha Allah, di ko wax rek lañ laan nag fii moom ku liggéeyul doo fayee quoi, wax dëgg Yàlla noonu la demee. Ak di félicité képp koo xamante ni woon rek bëre woon nga ci le 12 boobu, ñëpp ñëpp, ndax ku ñoom ñëpp ci ñoom ñëpp dañoo wane fulla ak fayda, mooy ñi daanu ak ñi daan. Mais Ifra borom yëmbal gis-gis bu bees, ñu ngi koy ziyaaraat bu wér a wér, l'enfant chéri de benn brak mbolo, l'enfant chéri de Malika, l'enfant chéri de yëmbal, ndax nee naa ku baax rek bari kër ndey. Mais Ifra borom gis-gis bu bees, ñu ngi lay ziyaaraat bu wér a wér a wér, naan la kontaan nañ ci yow, li nga investir yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Mais nag doo dof doo ngaaka. Weuz, looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm képp kuy bëgg Weuz Diambar, di gërëm waa Ngaye Mexe yëpp, waa Yaraax yëpp, Cité Maris, waa Maris yëpp, Dalifort yëpp, Daaru Salaam bi yëpp. Weuz Diambar a ngi leen di bëgg, di leen ziar bu baax a baax a baax, di gërëm waa Yaraax, sama waa staff. Xam nga, sama booy meroon na nag trop, sama fan si club bi meroon nañ trop, xam nga, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax. Muy sama booy Yaraax yi, billet yi seeroon na trop, billet benn 5000 seer na trop ci supporter quoi. Xam nga, te li ngay jënd du mën a mat ñëpp, te supporter yi duñ comprendre, dañuy jàpp ni billet yaa ngi fi, danoo war a dem, doon leen war a jox ñu dugg ci stade bi. Te xam nga, benn bloc 500 000, ñaari 1 million, metti na trop. Ñu leen jégalu, waaw, di leen tax ñoom sonn nañ si, ku ci mel ni ñoom Omar Ngala, ñoom Kirikou, ñoom ñëpp. Omar Ngala moom mention spéciale, Ndax dafa sonn ci làmb ji, préparation, entraînement yi, xam nga, ci muy mobiliser booy réunion yi, nelawtuñu, lekkatuñu, naanatuñu. Ñoom victoire bi ñoom laa ko may. Waaw, di ko may ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi bëgg Weuz Diambar rek, muy marieur yeeg ferrailleur yeeg, ñoom ñëpp, sama waa staff. Di nuyu sëñ Samba Ndour Touba, saa Touba tamit maa ngi koy ziar, maa Abdou Mara, sëñ Babacar Ndoy, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko nuyu, di nuyu saa Talla Mbaye, sama président staff, ñoom Cheikh Diouf, Sidi Diagne, waa Maroc yi ñëpp, maa ngi ñoom Serigne Gueye, Moussa Gueye, Galas Diagne bi nga xamante ni dafa jóge ba Maroc Sénégal pour ñëw seetaan si combat bi pour delluwaat, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Sama mag yeeg ñoom Talla Baye Fall, ñoom ñëpp, gaa yëpp daal, écrit ba ak mbëri yeeg ñoom Africa ak bébé Ama ak ñoom ñëpp, bégge naa leen. Président beeg Père Vieux Seck, Fall Yaraax, sama coach Wucaca, bégge naa leen ñoom ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, kooku moom mention spéciale, sama papa, maa ngi koy béggee, di ko ziar bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, sama ñeenteelu papa, ñeenteel la taxawee de.
Waaw, tey baax na, kontaan naa ci yow.
Ok, merci.
Di soxor.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.